Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk, qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare. Di ñëw rek di wax li ñu xam ci question yooyu ñëw fi. Li jëm ci wàllu ndax jigéen dina jox jëkkëram azaka, waaw, loolu waaw la ñuy wax, ndax képp koo xam ne kii du wareef ci yow nga dundal ko rek, mën nga ko jox azaka. Te nekkul wareef jigéen jabar dundal jëkkëram. Kon jabar am na droit jox azaka jëkkëram su fekkee yeyoo na ko. Waaye contraire bi moom moo daganut, ndax góor moom mooy dundal jabaram, kon amul droit jox ko azaka. Waaye jigéen moom am na droit jox azaka jëkkëram, su ko jëkkëram fayee ay borom moo xam, bu ko defaatee ci kër ga tim moo xam, moom daal joxe na azaka ji te Yàlla tax, pare na ci. Waaw, ñu ngi ñëw ci beneen question bi. Waaw, beneen bi ci topp, jigéen bi nga xam ne dafa gis mbërëg ba pare jëkkëram tëdd ak moom, kooku def na lu bon, na xaram, loo xam ne li islam nangu ko. Wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa ada fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fa'tuhunna min xaysu amarakum allah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Kon nit ki bu nekkee ci jamono jooju, Yàlla tere na nga jege ko, waxuma la sax ngay tëdd ak moom. Kon nga ko war a may espace ba nga xam ne set na ba sangu ba pare, nga soog a mën a kii ak moom. Fekkee nag def nga ko nag moom, nga def kafaara rek. Li yenn fuqaha yi wax na, su fekkee da nga ko def ci commencement règle bi, da ngay joxe, def kafaara dinaar. Su fekkee ne ca fin wu mbërëg boola nga def kafaara joxe nisfu dinaar. Loolu biñ ko doon xayma mi ngi toll ci 4 grammes, 4,25 grammes or 21 grammes mooy benn dinaar. Moom ngay joxe 4,25 grammes or 21 grammes moom ngay joxe su fekkee ne ci commencement kii bi la règle yi, loolu ngay joxe, wala nga joxe xiima bi. Su fekkee ci fin wu règle bi la nga joxe genn wàll gi. Wallahu a'lam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa majmua Waqul Jaa al Xaq wa Zahaqa al Batil, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di nuyu njiital groupe bi Seydi Aboubacar Diallo, di nuyu mboolem ku sa numéro nekk ci groupe bi yëpp. Di ñëw rek ci laajam bu njëkk bi, muy ci li mu wax ne lan mooy atte ka nga xamante ni si jaxasoo nag soxnaam gannaaw ba nga xamante ni si gis na mbërëg. Mbërëg nag buñ ko waxee moom mooy règle. Loolu mbokk yi, sëñ Babacar, dafa daganul, loolu daganul, la yajuuz, lu xaram la. Gannaaw ba nga xamante ni sunu Borom subhanahu wa taala wax na ko ci suratul Baqara ne: wa yasalunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilu nisaa fi lmahid wala taqrabuhunna xata yatuhurna fa iza tataharna fa'tuhunna min xaysu amarakum allah inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Kon sa soxna bu gisee réglam wala mu nekk jigéenu wasin, deretam jooju nga xamante ni si moom lay gis fekk dakkul, sunu Borom subhanahu wa taala daf koy araamal ci yow nga ànd ak moom. Loolu nag atte yi si war nag dañ ne da ngay saraxe dinaar wala rubu dinaar, ndax ñi ngi ko jële si Ibnu Abbas anna nabia sallallahu alayhi wa sallam suila amman ata imraatahu wa hiya xaid Qaal yatasaddaqu bi dinaar aw bi nisfi dinaar. Kooku xadis bu wér la. Léegi nag dañu xool dinaar wala nisfu dinaar selon dëkk bi nga nekk, ñaata lañ koy xayma ci xaalis boobu. Bu ko defee nga daal di koy saraxe. Alquran ñi nga xamante ni si lim na leen ne innama sadaqaat lil fuqaraa ba mu jeex, ñooñu daal ngay jox sarax boobu. Kon daal ci tënk, jigéen bu gisee réglam wala mu am doom, deretam jooju muy deretu gësiñ day xaram ci borom këram mu jege ko fekk deret yooyu dañul. Bu ko jegee nag te tey ko wala tey ko, booba def na lu xaram. Waaye daal yoon sallallahu alayhi wa sallam li mu wax moom mooy day génne dinaar wala rubu dinaar daal di koy saraxe. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Waaw, beneen bi ci topp nga xam ne dafa ñëwee soxnaam ci dubur, mooy ci gannaaw. Suñu borom day wax ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Yaakaar naa ne kim wàccoon dafa defoon loolu, amoon ci ak réccu ba aaya boobu wàcc. Ala ay xaalin, boroom xam-xam yi wax nañ ci, waaye li ëpp te gën a wóor moo di ne loolu ku ko def, def nga lu xaraam, def nga bakkaar bu mag. Am na sax ay xadis yu ci wàcc, am nag ñu ne xadis yoo xam yooyu nekkul yoo xam ne muttafaqun ala sixatiha la. Xadis yooyu mal'unun, Yàlla rëbb na koo xam ne kii dafa dikkee jabaram ci gannaawam, wala boog beneen xadis boo xam day wax ne képp koo xam ne kii dikkee nga sa jabar ci gannaaw, weddi nga li nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu day wane na kon def ko lu garaaw la, te da ngay nuru lu sax waa xawmu Luut, dafay loolu ñàkk koo def moo gën. Waaye boo demee ci ngiru imam Malik, ku mel ni Ashab ak Ibnu Qasim, ñoom dañ ne lu jëm ci relation kii jëkkër ak jabar, ñoom lépp loo xam ne ni d'accord nañ ko ñoom ñaar te loraande amu ci rek, ñoom loolu dañ ciy noppi. Kon ñoom dafa mel ne loolu ñoom garaawaluñ ko noonu. Waaye daal li gën a kii daal mooy moytu ko, ndax li ci ay xadis wàcc, donte sax dañ ne xadis yooyu wérul noonu ni mu war a wéree, ñëpp d'accord ci ak wéram. Ensuite tim li nga xam ne ay nit ki yoon nañ leen, alagoon nañ leen ci lu jëf yu mel noonu, muy jëfi xawma Luut. Kon loolu war naa tax rek ñu moytu ko, gën a fegu daal ci loolu. Waaw, allahu a'lam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Babacar, ñu ñëw sa laaju ñaareel bi rek ci góor gi nga xamante ni si dafa dikke soxnaam ci place bi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf ko xaraamal, muy ci ginnaawam. Loolu nag xadis di see ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax naan mal'unun man ata mra'atan fi duburiha, Yàlla rëbb na wala kii de ku ñu rëbb la. Ñu ne kan mooy ka nga xamante ni si dafa dikke soxnaam ci ginnaawam, jaare ko si ginnaawam sëy ak moom, Yàlla rëbb na la. Loolu sax dafa bokk ci kabaa'ir yi. Mu dellu waxaat na inna Allaha la yastaxi min alxaq la ta'tu nisaa fi maxaasinihinna. Kon na bàkkaar la boo xamante ni si bàkkaar bu rëy a rëy la, bokk sax si min kabaa'ir zunub. Léegi nag boroom xam-xam yi dañ si am werante ndax sangu dina si war wala sangu du si war. Am ñu ne sangu du si war, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dana iza jalasa bayna su'abaati al arbaa wa massal xitaanu xitaana faqad wajaba al xuslu. Kon ñooñu dañ ne comme que su'abatul arbaa amu si moom, sangu du si war. Ku mel ne Ibnu Hazm moom loolu la wax. Nga dem si ñeneen ñi, ñoom dañ ne sangu dina war ku góor ki su fekkee ne dara génn na ci moom. Bu fekkee man yoom génn na, sangu boobaa daf koy war. Ku jigéen ki nag moom sangu du ko war, waaye day dem raxas fa mu taq, maanaam fa nga xam te mën yu taq na fa, day dem raxas ko rek daal di jàpp. Waaw, loolu daal mooy wax yi si gën a siiw. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Beneen bi ci topp mooy li jëm ci Maandu ci ay soxna. Waaw, loolu da la Yàlla santaane. Maandu dafa wute nag ak yemale. Xam nga yemale moom daanaka dafa am rek ci, dafa war a jëm ci wareef yi nga xam ne mooy wareef yi nga xam ne moom nga war a def ci soxna si. Wareef yooyu mooy askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum, na ngeen leen dëkkal, na ngeen leen dundal, na ngeen leen woddu. Ku ci nekk nag ak sa kem kàttan la, sa kem kàttan. Dégg nga, li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Kon ku nekk rek la tolloog yow nan nga koy defee. Man dëkkal leen bu tolloog yow ay néeg ñax nga yore, dëkkal leen ci. Bu tolloog nga yore ay étage nga dëkkal leen ci. Wodd gi bu tolloog ay Lagos nga wodd leen ci, bu tolloog ay jasneer nga wodd leen ci. Léegi noonu dundal gi bu fekkee ne ci rek lax nga am ba tey noonu la, boo amee ay soosa ki yeneen mi noonu la. Loolu daal na nga fexe ba maandu ci ba ñoom ñëpp ñu bokk ci yem. Waaw, leneen li nga xam ne nag génn na cadre boobu, li nga xam ne nag say mbiri bopp la moom, kooku moom yow yaay seet na nga xam ne noonu nga sentire ci kenn ku nekk ak na nga kii ci moom. Yaa xam, man nga xëy kii neex la nga nekk ci moom, jóge fa xëy suba may ko benn junni, keneen kis des doo ko jox dara. Loolu tekkiwul ñàkk maandu. Waaw, waaye su fekkee ne ku nekk rek loo jox kii jox ko kee, loo defal ki defal kee, loo yemale la, te Yàlla waxul yemale, ad maandu la wax. Maandu nag bokk na ci mooy li ku nekk fam la féete nga féete ko foofu, loolu maandu te la. Waaye gis koo xam ne kii dalay xarab wala di la teg ay coono, nga bëgg koo yemale koo xam ne kii dalay tagg ak di la wàccel ay coono, loolu moom boo ko defee yaa ngi gisal, waaye maandootoo. Kon ak maandute daal mi ngi tegu ci ku ci nekk rek nga féete ko foo xam ne kii foofu la féete. Li nga xam ne nag mooy wareef ci ñoom nag moom nga fexe rek ba maandu ci ba ñoom ñu tolloo ci yem ci kepp. Waaye li nga xam ne nekkul wareef nag yaa koy def ci sag mbaax rek, ay seet nu la neex nga defee ko ko, kooku jarul ak yemale, waaye nu la neex nga defee ko ko. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ci xam. Ñoo ngi dégglu nag su fekkee ne am na ay rëq-rëq, borom xam-xam yi bu ñëwee rek jubbante ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.